Seede ne amul kenn kuñ war a jaamu mi nekk dëgg lu dul benn nit, mooy Borom bi subhanahu wa taala. Leneen luñ fi jaamu ku dul moom neen la. Borom bi mu ne: dalika bi anna Allaha huwa alxaq wa anna ma yad'una min dunihi huwa albaatil. Naka noonu Yàlla mooy ki mu war a jaamu mi nekk dëgg. Leneen luñ fi jaamu lu ko mooy loolu neen la, du dara. Ñu ngi seede ne moom dong la si nguuram, di seede ne Muhammad doomi Abdullah ndawali Yàlla la, Yàlla moo ko yónni te jaamu Yàlla. Yal na Yàlla wàcce xéwal ak mucc ci kawam, defal ko ay njabootam, defal ko ay àndandoor, defal ko képp koo xam ne dëgg nga sa tànk fam dëggoon tànkam ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jëlee suuf si. Soo demee si Alquran, di nga fekk Yàlla mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñu gëm Yàlla. Kon képp koo xam ne yaa ngi gëm Yàlla, ubbil sa nopp, Yàlla subhanahu wa taala mooy oote: yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen ñu gëm Yàlla, ittaqullaha xaqa tuqaati, na ngeen ragal Yàlla ragal bu doy sëkk. Mi teg si ne: wala tamutunna, bu leen nangoo dee mukk, illa ndirek wa antum muslimun, ngeen nekk ay jullit. Borom bi oo nañu, mu ne nañ sàmm suñ diine, buñ nangu ñu dee te nekkuñ ay jullit, buñ nangu dee dikkal ñu te nekkuñ ay jullit. Jullit ñu déggee si ne bési yowmal qiyaama amul kenn kuy texe ku dul koo xam ne jullit la. Ku dul jullit te déggoon nga islaam, nanguwuloo toppoo, doo texe. Billaahi, lii lañu Yàlla wax ci Alquraan karim. Ñu bëgg a waxtaane mbir mu am solo, mooy am na jullit yoo xam ne dañ dugg ci islaam ba pare génn te yëguñ ko. Dugg nañ de, ay jullit lañ, waaye génn nañ te ñoom yëguñ ne ñoom génn nañ. Loolu tax borom xam-xam yi wax ne baabu xukmu al murtad, baabu xukmu al murtad. Murtad mooy lan? Jullit la, waaye dafa def loo xam ne, wala dafa wax loo xam ne génn na ko ci islaam. Te war nañu yërëm jullit ñi tey, ñu wax leen mbir mii ngir ñu mën a sàmm seen diine su dee di leen di dikkal di fekk ñu ngi nekk ay jullit. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Nit mën naa wax benn kàddu, benn baat, ndekete baat boobu génn na ko ci islaam. Nit mën naa jëf ab jëf, ndekete jëf jooju génn na ko ci islaam, nekkatul jullit, waaye mu ngee julli, mu ngee oor, mu ngee wax ashhadu an la ilaha illallah, mu ngee wax ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ndekete génn na ci islaam. Xam ngeen loolu métti na. Loolu tax foog ñu yërmante, ñu jàngalante suñ diine, buñ naxante. Man lii laay dénk bépp imaam, di ko dénk bépp borom xam-xam, di ko dénk bépp taalibe, bu mu nax nit ñi. Nañ leen wax lu nekk ci Alquran. Képp koo xam ne jël nga nit nga tollale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu génn na la ci islam. Mu ngi julli, mu ngi oor, mu ngi aji Màkka, mu ngi génne asaka, waaye lu mu def, dafa jël ab nit tollale ko ak kan? Sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne kooku bokkatu ci islam. Suy julli du oor sax, waaye di noddu di wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Yàlla du ko ko nangu. Ngir lan?
Dafa def loo xam ne yàq na islaamam. Ma indil leen firnde. Gis nga, lu ñoo wax rek, dañ ko tubbee si Alquran wala ñu tubbee ko si sunna, mooy wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi nañ daan dundee. Am na ñu ñoo wax Banu Hanifa, ab xeet la wala ab qabila la, ab sant la. Dafa am benn waay bu génn si ñoom, ñu ko wax Musaylama. Xam nga nu mu sant? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox sant boobu, alkaddaab, duulkat, kàcckat. Suñ ne Musaylama rek, foog ñu teg si alkaddaab, ñu mun koo ràññee. Xam ngeen lu xew? Dafa génn yéebaane ne moom tamit Yàlla moo ko yónni. Xeetam farle ko, xeetam farle ko, ànd ak moom ne topp nañ la. Su nekkee ne sax ñoom xam nañ ne dafay fen, ñoo ko daan wax, ñu ne ko: "Ah, yow nag xam nañ ne dangay fen de, waaye nag suñ deret nga rek, loolu tax ñu topp la, waaye fen kat la." Waaw, ñu jël Musaylama, ekkati ko, ekkati ko, taawu ko, ba tollale ko kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax saxaaba yi ba nañ fa? Déedéet, dañ génne ngànnaay, jaasi, xeex ak ñoom. Gis na ñi nekkatuñ jullit, waaye dañ daan oor, dañ daan génne asaka, dañ daan julli, nangu nañ ne Muhammad Yàlla moo ko yónni. Waaye liñ problème bi, dañ jël keneen tollale ko ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu génn si islam. Léegi ma laaj leen, ñii nit lañ jël tollale ko ak kan? Nit di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi kan a jël nit, bu jël nit doomi aadama tollale ko ak Yàlla?
Allahu akbar.
Ma laaj leen fii, fan a gën a garaaw? Kii nit la jël tollale ko ak nit, ak kilifa la jël si gis-gisam, ak sëriñ la jël tollale ko ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi ka jël nit doomi aadama tollale ko ak beneen doomi aadama mi nekk yéeféer, léegi kana jël nit tollale ko ak Yàlla, lan la moo doon? Ma dégg benn vidéo bu ndaw wala audio bu ndaw, mu ne, ngeen baalal ma de, man lu ma gëm mooy luñ jàng ñun waruñ ko nëbbu ngir lan? Ragal nit ñi. Nañ leen ko wax. Soo leen ñëw rek ngeen rey ñu, ñu dem si Yàlla. Soo leen ñu dem ba tamit dog ñu sànni, ñu xam ne nit ñi ñoo ñu dog sànni, waaye ñu jubóog Yàlla rek. Benn waay ci vidéo, foog naa ñu bëri dégg nañ, mu ne bés penc, yawmal qiyaama, suñu eggee, ñu am benn siis, benn toogu rek moo am, benn, benn rek moo am. Yàlla, yonent bi, Serigne Touba. Waa ji wax de, mu ne xamul kenn de, waaye Serigne Touba moom du taxaw. Déglu leen baat, xamul kenn de, kenn attawul ko, kenn ñorul ko, waaye xam naa ne moom Serigne Touba moom du taxaw. Te benn toogu la de, benn siis. Bon, kooku lu mu def? Jël na Serigne Touba teg ko ci kaw Yàlla, teg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo ne ko yow luy sa diine, mu ne la diine islam. Ana islam? Soo ko waxee ñenn ñi ñoom da ngay xas mag yi. Déedéet, xasuma Serigne Touba, déedéet. Kooku ak kilifa la boo xam ne teral rek, teraanga rek moo war a dox suñu diggante moom. Waaye ñi nga xam ne topp nañ ko di ëppal, ñooñu dañ war a téye seen loxo ne déedéet, du nii. Te gëm naa ne su sëriñ bi ñoom dund bi dégg kàddu gi, foog naa ne dina pes borom. Waaw, lu tax duñu waxante dëgg? Lu tax duñu wax loolu? Naka ngay jëlee nit di ko tollale ak doomi aadama? Ñu ne yow yéeféer nga soo ko tollale ak yonent bi. Léegi nga jël nit tollale ko ak Yàlla. Ana jullit, ana islam? Te mooy noddu si jàkka ji, mooy ñëw jiitu si jàkka ji, waaye seetal, ndekete nekkatu jullit.
Allahu akbar.
Ndax duñ leen yërëm ñu baaxee leen ñu dellu si islam? Ndax duñ leen yërëm ñu jàpp si seen loxo, teete leen ba nga xam ne dina ñëw ñu sax si la nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam si loolu la saxoon? Waaye léegi fii wax wax ji ñu ne yow yaa bëgg a indi fitna ji, waaye kii wax wax ji Duñ gis ne kii borom fitna la, dañu ne leen est-ce que jërëjëf waay. Nañ bàyyi naxaate bi. Wallahi yéen a ngee topp ñoo xam ne billahi wallahi tallahi dinañ leen réeral bés penc yawmal qiyaama. Nañ gis dëgg ñu topp ko. Ñun xasuñ benn mag, ŋàññiwuñ benn mag, saagawuñ benn mag, ñooñu kilifa leen, ñaanal rek moo dox suñu diggante ak ñoom. Waaye lu ngeen def ak lu ngeen wax ak lu ngeen topp du dëgg, du yoon. C'est la nit koo xam ne mu ne ah banaa julli ngir lan? Julli nañ ma. Seetal wax ji, julli nañ ma yàgg na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a feebar, ñu ñëw ñu ne ko julli jot na, man du indi boppam sax, dafa am koo xam ne dafa ñëw ñaar, kii téye mbagg mi, kii téye mbagg mi, ñu koy omat di ko yóbbu si jumaa ji. Da ngay gis ay kilifa yoo xam ne dañu tëju si néeg yi, duñ nangoo julli jumaa, duñ nangoo julli mbooloo. Ñu ne ay gaay góoru Yàlla ne ana góoru Yàlla. Léegi ngeen ne kenn du ko wax nag, xale yi dañ ñëw pour xaste, ñii dañ ñëw pour daaj ji li fi mag ñi defoon. Déedéet, foog ñu wax leen dëgg, su ñëw dee dee nga nañ dee, ngir ñëppay dee, doo dee, di nga dee, ma dee, keneen dee, kenn du fi des ku dul Yàlla. Su ko pare ñu taxaw si kanam Yàlla ni àtte na, bés boobu di nga réccu. Yal nañu Yàlla jàppale. Ma dégg benn waaye bu wax wax bu yéeme ci Abdul Qadir Jilaani. Abdul Qadir Jilaani waliyu la, mag la, kilifa la, borom xam-xam. Ñu jàng ne history ku baax la woon, waaye dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw rek sosal sëriñ bi, di wax loo xam ne kenn mësul ko dégg. Waa ji mooy nettali borom kaset, mu ne du man de moom la. Mu ne benn bés sëriñ bi Abdul Qadir Jilaani dafa toog ak ay taalibeem, dem yàgg rek gis koo xam ne sànni na loosam baat bi. Mu ne ee leen ko mu ngeen nelaw. Ñu laal làmp dóor, ñu ko ah sëriñ bi kii de dafa niroo génn na àdduna. Borom kaset bi moo mu ne Abdul Qadir Jilaani kana ñeme loolu, génne suma taalibe ruuxum te man yëguma ko, te Yàlla moom ma dénk ruuxu yépp. Déedéet, foog ma ne kenn ñeme na. Ñu ne ko ah kii de dem na. Ñu ne noonu la téenee rek mu gis Abdul Qadir Jilaani, mu ne mu gis malakul mawti mu ngi bëtt asamaan yi benn, ñaare, ñett rek, moom tamit naaw topp ko. Balaa muy egg asamaan yi juróom benn, mi gàttandeeku jox ko mbéj taa. Borom kaset bi moo wax, du man. Seetal wax ji, kanu ñeme ñu wax li ñu ne kii jullit la. Emul si lu xam nga loolu ndaw la, diggante malayka ak nit la, mun naa am diggante mbindeef ak mbindeef, loolu garaawul. Mu ne ba mu ko pesee ruuxu gi rëcc ko bëgg a rot rek, moom mi taawu ko. Na ko yow ku la digal lii, naka ngay jëlee ruux te tàgguwoo ma? Kooku mu ne ko Yàlla, mu ne ko kaay. Si la jàppee loxo malayka malakul mawt ba si kanam Yàlla. Abdul Qadir Jilaani di joxoñ Yàlla naan malayka bi fa in lam taarif nii fas'al li haada. Ne ko ne soo ma xamutee nag laaj ma kii, kii di joxoñ Yàlla. Waaw, bon Abdul Qadir Jilaani ak Yàlla em nañ de. Déglu mu ne Yàlla mu ne ko Abdul Qadir yaa ngi bëgg a ëppal de, oytul de. Abdul Qadir mu ne ko Yàlla ne yow tam oytul de. Waaw, ndax jullit dina wax wax yi? Ndax kii duñ ko yërëm, ñu ne ko yow jéng nga si islam, fexeel nga dikk, dikkal, ñëwal, da nga jéng ngir lan? Yaa ngi tollale Yàlla ak mbindeef, te Yàlla lu ñu wax laysa kamithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir. Dara tolloo ak Yàlla. Yal nañu Yàlla may ñu gis dëgg, ñu may ñu ñu topp dëgg. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Di santaat Yàlla subhana, di julli si yonentam bu tedd bi Muhammad doomi Abdillah ak ay àndandooram Kenn pour ñu jaamu ko, waruñoo jaamu keneen ku dul moom. Topp nit ki tamit, Muhammad amul si morom, sallallahu alayhi wa sallam, amul si morom, bu ko tollaalee keneen. Ñu ne sëriñ diw sàngam nee na, yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ne sëriñ bi de lu mu wax dëppoowul, dafa juyoo ak lu sang bi wax, sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu war a topp mbooloo? Sang bi. Ndax loolu problème la. Ku mun a wax si àdduna bi, ñu gis ne waxam dafa opposite ak wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ juyoo, dañ juyoo. Kii dafa jaar nii, kii jaar nii. Bon, ku jar a topp mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen moom dañu mun naa am daa juum rek, wala waxi yonent bii eggul si moom rek. Lii la Yàlla waxee. Yàlla mu ne ci surati Nuur: "Wa in tutii'uhu tahtadu." Soo leen ko toppee de ngeen jub. Ñu déggee ci wax ñeneen, suñ ko moyee ñu dëng, ñu jeex tàkk. Problème boobu lañ am si suñ jaamu Yàlla, problème boobu lañ am suñ diggante nguur yi. Suñu ñi nga xam ne ñoom diine moo leen ñor, ñoom fu ñoo tubbee diw sàngam, sëriñ bi neen, jeex na tàkk. Su nekkee ne indil nga leen xadis bu wér sax, soxlaam nekkul si. Suñ nguur gi nag, fu ñoo tubbee ci tubaab yi. Lu tubaab yi gis ne mooy civilisé, ñoom tamit loolu la ñoo fexe indi ko, doxal ko ci seen biir. Ñu am problème bu rëy. Suñ doxali àdduna ak suñ doxali àllaaxira yëpp dafa jaxasoo, am nañ ci problème. Seet leen tubaab bi lu ñu indi, indi ab xaalis jox ko ab mbootaay, ñu ne waaw, lii ndàmpaay la, ne ngeen ko ndàmpaay yan jigéen ñi nga xam ne dañoo jaay seen bopp guddi. Ngir COVID-19 bu mu duggee ba léegi seen business bi doxul. Waaw, ñi nga xam ne dañoo takk ab kos nag, sol ab necktie, taw si seen moto yi tooy, jéem di wax ak nit ñi ne waaw, human right la, doomi aadama bi dafa am xàq. Xam nga lu ñu bëgg a wax? Dañu bëgg a wax ne yéen seen diine ni lu indi waaye jubul waay, du indi jàmm, fitna rek lay indi, tege leen ko boor, ñu ñëw jël lii boo xam ne kenn du xas kenn, kenn du ŋàññi kenn, kenn du gisee kenn bët bu ñaaw, ñu ñëpp ñu em. Dafa niroo ñoom ñoo gën a baax Yàlla. Ña nga xam ne ñoo ñu jiite, nii lañ mel, nii la ñoo gisee ñu bari si ñoom. Ña nga xam ne tamit ñoom diine rek a leen ñor, seen diine tamit fii lañ koy jógee. Bon, dafa niroo ñun lu ñu wër rek problème la. Yal nañu Yàlla baaxee, génne ñu si. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.